Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 6 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru avril ci atum 2024. 6 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci ñu lay sant ak di la tudd ak di rafetal sa jaamu. Allahuma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Allahuma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na Seydina Ali, yàlla na Yàlla gërëm ko: maa ngi giñ ci Yàlla, sunu boroom gindee ci yow jenn waay moo ëpp solo nga am li gën a gànjuru ci alalu àdduna. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Ali radiallahu anhu: fa wallahi la an yahdiya allahu bika rajulan xayrun laka min an yakuna laka xumrun naam. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yu tegal 38 simili. Tisbaar 13h34, benn waxtu wu tegal 34 simili. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili. Timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili. Gee 20h34, 8 waxtu yu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.